Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Ba gannaaw bu ñu leen nuyoo nag, ñoo ngi dellu soit leen présenté tableau bi. Gis ngeen projecteur yi ni ñu ko monté fi mu nekk nii. Voilà, fi mu toll nii, foo toll da ngay mën a gis bu baax. Loolu la, incha Allah. Gis ngeen ko, macha Allah, macha Allah. Gis ngeen ko nii. Waaw, loolu la, incha Allah. Waaw, mu nekk nii am na six projecteurs yoo xam ni alors ñoom ñoo ko wër. Noo ko bëggee rek fi mu toll nii, noonu la, incha Allah. Gis ngeen ko bu baax. Waaw, foo taxaw rek da ngay gis. Gis ngeen ko bu baax a baax. Waaw, loolu la, incha Allah. Gis ngeen ko. Waaw, loolu la, incha Allah. Waaw, mu ngi noonu, incha Allah. Gis ngeen ko. Waaw, léegi toujours ñoo ngi waaj bu baax nag. Waaw, ñoo ngi préparé bu baax a baax a baax a baax a baax, vraiment. Gis ngeen ko. Waaw, loolu la, incha Allah. Waaw, gis ngeen ko bu baax fi mu toll nii. Waaw, gis ngeen ko. Waaw, gis ngeen ko, projecteur yaa ngi nii ci kaw. Gis ngeen ko nii ko defee nii. Waaw, loolu la, incha Allah. Waaw, ñoo ngi waajal programme bi bu baax a baax a baax a baax. Loolu la, incha Allah. Waaw, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Gis ngeen ko. Waaw, musrik gi daal nar nañoo am problème, parce que xam naa ne lii moom musrik gi moom daañu am jafe-jafe bu baax a baax a baax a baax a baax. Ah, Cheikh Talla.
Waaw.
Musrik gi am nañ problème de.
Dinañu am sérieux problème.
Sérieux problème, ok.
Kàttanu Borom bi.
Ñoo ngi leen di pareel bu baax a baax. Foo ñu faxas leen.
Danañu ñëw.
Loolu la, incha Allah.
Incha Allah rabbi. Allahu akbar. Musrikun awliya seytaan.